Natt rek weesu na ko, doy na sëkk ci li ñi nga xamante ne bii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko xeetam yëpp ne mooy fukki fan yi nga xamante ni moo gënal Yàlla suñu borom. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel, di ci sàkku ñaan yu baax a baax a baax, ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ci jaamu Yàlla rek mu nangul ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Xam naa tamit dañuy dëgmal bis bu am solo boo xamante ni moom mooy fukkeelu fan bi. Kon ñu fas yéene rek fàttalante li nga xamante ne bi tey moom moo ci aju di bisu Tabaski. Xam naa buy doon ñu jox sëñ Maxtaar, bu ko defee lépp li nga xamante ne bi tey aju na ci Tabaski rek mu fàttali ko mbokk taalibe bi. Xëy na bu noppee ku ci am ay laaj ak yëpp rek nga indi ko bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon sëñ Maxtaar Bousso, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ñoo ngi nuyu waa daara ji ñëpp, ñëpp di nuyu ñëpp. Jëwriñ dafa santoon, dafa ñoo santoon indi ay leeral yu gàtt ci Tabaski bi nga xam ne moom lañ dëgmal, Iidul Adha. Ñu def ci ay fàttalante yoo xam ne dana mat a bàyyi xel. Ñu sant moom ci ak ci bis yi ak bis yu mag mag yi, bis yu tedd yi. Buñ ne Iidul Adha nag, mënuñu ko wax te suñu xel demuñu ci Seydina Ibrahim mi nga xam ne suñu borom daf koo tànnoon, tànn ko ci aw xeet, xeet woo xam ne nekkuñu woon di topp suñu borom subhanahu wa taala. Suñu borom tànn ko, def ko muy gindiku foofu, muy taxaw taxawaayu di leen gindi, man leen a jëmale ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala. Ndax moom kat daana wax ba ci daana ñu ne ci Alxuraan ñu fekk ne daana ñaan, bokk na ci ñaanam ñu daan wax mooy rabbi habli min as-saalihiin, Yàlla suñu borom, Yàlla nag ma boole ci ñu baax ñi ak ci ñi baaxalaat. Loolu la ko suñu borom xéewalee, baaxal ko, def ko muy koo xam ne day gindi nit ñi ci yoonu jub, ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala. Li ko suñu borom fayee ci loolu tamit bokk na ci mooy defal ko njaboot gu barkeel. Ginnaaw ma ko baaxalee, defal ko njaboot gu barkeel, njaboot gu baax, ñu mën ci tudd Ismaayil mi nga xam ne boo tuddee Tabaski sa xel dem ci moom tamit. Ba ñu fàttalikoo histoire boobu, Seydina Ibrahim dafa géntoon wax doomam ne ko: dama gént di la rendi. Doom ji ne ko, mu ne ko: lu ci sa xalaat? Doom ji ne ko: defal li la suñu borom digal, dinaa la ci topp. Ñu demee ci Alxuraan mi ngi fekk niñ ko fa indee: inni ara azbahuka fanzur maza tara, xoolal lan moo ci sa xalaat. Loolu la wax doom ji. Mu ne ko: if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah, defal li la sa borom digal, li nga xam ne moom nga gis dinaa la ci topp ci sa gént googu noonu. Te ak gént rek la woon. Mu ne ko dama gént di la rendi. Doom ji xam ne loolu mënta doon lu dul ndigal lu jógee suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne ko dinaa la ci topp. Nga gis ne kon ginnaaw bi Ismaayil nangoo bàyyam tëral ko rendi ko te Yàlla rek tax, ndax xam na ne ndigal lu jëm jóge ci suñu borom subhanahu wa taala la. Ginnaaw ba mu dogoo ngir def ko nag, ci la ko suñu borom yónnee Jibril mu wuutal ko am xaaf, mu tëralee Ismaayil ba nar koo rendi, la suñu borom wuutalee ko am xaaf. Xaaf moomu la rendi ci palaasu Ibrahim, ci palaasu Ismaayil, ci teew mu am ci yoolub ku jëfe ndigali suñu borom subhanahu wa taala, yoolub ku rendi doomam te Yàlla rek tax.
Doom ji tamit am ci yoolu ku topp ndigalu kilifaam, ndigalu waajuram, ni ko Alxuraan waxee: xad saddaxta, xad saddaxta ruya. Ibrahim dëggal na gént ga wala ndigal li ko suñu Borom joxoon, mu dëggal ko ba tax na mu naroon a rendi doomam te Yàlla rek tax. Taarix histoire boobu nag, buñ ko waxee, liñ ci mën a xikma biñ ci mën a jëlee, daanaka mënees na koo tënk ci ñett. Bi njëkk mooy Seydina Ibrahim wóolu bu mu wóolu woon Boroomam subhanahu wa taala moo ko may mu xam ne lii kat du ay gént ya, du ay gént rek yam ci, waaye ndigal la lu jóge ci suñu Borom subhanahu wa taala. Gént lu mel ne rayal sa doom, loolu daf mel ne ñëpp buñ ko gént, daf mel ne am na ñenn ñoo xam ne buñ ko géntoon du tax sax ñu ñeme ko wax, waaye ñeme àgg ba ci jëfee ko, xam nga ne loolu teg sa jël sa lépp wakiilu ci suñu Borom subhanahu wa taala moo ko may dëgg gu dëggu woon ci digganteem ak Boromam, ba dañ daan wax Ibrahim xalilullah, xaritu Yàlla, nga xam ne place boobu moo ko may dëgg gu dëggu woon ci digganteem ak Boromam subhanahu wa taala. Nga gis ne kon loolu loo am solo la, wakiilu ci Yàlla, doyloo ko, jox ko sa lépp. Mel ni gëm Yàlla yomb na lool, ndax Alquran da xam ne wa min annaas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa hum mu'minin. Am na ñuy wax ne gëm nañu Yàlla, waaye teew gëmuñu, dañ koy tudd ci seen làmmiñ rek. Ndax gëm Yàlla yemul ci tudd ko ci saw làmmiñ, waaye daa bokk na ci nga jël sa lépp wakiilu ci Yàlla, jox ko sa Yàlla, jox ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu mooy lu jafe lu jafe lool, muy wakiilu ci Yàlla, nañ ko suñu Borom defal. Bi ci topp ci man ñu mën ko cee jàngee mooy dëggu gi nga xam ne Seydina Ibrahim dëggu woon na ko, ndax mel na ne jiw rek wax sa doom damaa gént di la rendi yomb, boo ko waxee sa doom mu gëm ko. Mel ne dëggu gi Ibrahim dëggu woon ci jëmale ko ci doomam ci lépp rek moo waral doom ji gëm ko, xam ne lii kat ndigal rek lu mën a doon ci lu jóge ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax fekkoon ne Seydina Ibrahim tàmm naa caaxaane kàddoom, wax ci loo xam ne lu waru la, boo léegee lu rëy loolu dikkee mu wax ko doomam, doomam du ko mën a dëggal. Gis ne dëgg gi mu dëgg woon ci diggante moom, lépp lu jóge ci moom rek moo xam ne dëgg la, moo ko may doom ji mën koo gëm ba topp ndigalam ba lii lépp xew ci. Mooy dëgg googu war nañ ko ci mën a jàngee. Ci topp tamit bokk na ci baaxul waalidayn, mooy topp sa ñaari waajur. Nga gis ne Seydina Ismaayil topp gi mu topp ay waajuram ci xam ne lii kat ndigal la lu jugee ci suñu Borom subhanahu wa taala, waaye xam gi mu xam baayam di Ibrahim ba tax na mu topp ko ci li mu ko woo, muy rendi ko ba mu nangu mu tëdd mu rendi ko. Mu gis ne tamit loolu luñ ci mën a jàngee la, muy topp say kilifa, di def seeni digle, bàyyi seeni digle nga def ci loo ci man, seeni tere nga bàyyi lépp. Mel ne loolu tamit lu ci am solo la. Buñ dee wax xew-xew yi nga xam ne dafay am, li ciy am solo rek, liñ ci lu tax ñu koy waxtaanee mooy xew-xew bu mën di ñëw rek ñu jëlee ci das boo xam ne des koy mën a doxee. Mel ne Tabaski, Iidul Adha ñëw na, Iidul Fitr, màggal, bu mu ci mën doon rek, ñu waxtaanee sëñ bi, bu mu ci mën di doon rek nga jëlee ci das boo xam ne benn jikko boo xam ne yow da nga ko takkoo boobu, ëllëgee bu dellusiwaatee nga jëlewaat ci beneen, boole ko ak bi nga jëlee woon, boo ëllëgee defaat noonu. Loolu moo lay def nit, mooy tax nga nekk ku mat, nga takkoo jikko yi rafet yëpp yi nga xam ne mag ñu baax ñi takkoo woon nañ ko ba pare daal di rekkiku, maanaam daal di tàggoo ak jikko yu bon yu safaanoo yi. Dañu gis ne jàngee ci dars yooyu noonu lu ama am solo la, te takkoog moom te di ko jëfee foo toll. Buñ dee wax histoire boobu nag, mi ngi dikkee woon ci weer yi ñu nekk, muy Zul Xijja. Weeru Zul Xijja muy weeru sell lool, weeru màgg lool woo xam ne Am na ay digle yu baree bari yoo xam ne war nañ ci sàmmonteeg moom, yoo xam ne ci weer wi lañ koy def. Lépp lu baax lu waaye doon def, nga fexe ba ful ko ci weer wi ñu nekk, ndax buñ ne lii kat baax na, waaye fii la baaxee, ci fan yi la baaxee, lu ama am solo la ñu fexe ba fan yi la ëpp la gën a baaxee, ñu fexe ba fan yooyu noonu bañ ñoo raw, ñu sàmmonte ko jëf yooyu noonu, ful ci liñ daan def lépp te def ko rek te Yàlla tax. Ñëw na ci xadis ñu ne ayyaam al ashr hunna afdalul ayyaam fi dunya. 10 fanu dul xijja mooy 10 fan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy 10 fan yi gën ci àdduna, mooy 10 fan yi nga xam ne moo gën ci àdduna, mooy 10 fanu dul xijja. Te 10 fan yooyu jëlee nañ ci Sayyidatu Hafsa mu ne daana gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor 3 fan ci weer wu nekk ak 10 fanu dul xijja. Weer wu nekk daana woor 3 fan ak 10 fanu dul xijja. Gis ne kon Yonent bi daana ko woor di ko màggal, muy fan yu tedd tedd, fan yu màgg, fan yoo xam ne lépp lu baax lañ daan def, day jaadu ñu ful ko tudd Yàlla, ndax ñëw na ci Alxuraan ba tey: wazkurullaha fi ayyaamin maadudaat wala fi ayyaamin maalumaat, bis yi ñu xam, muy bis yooyu noonu, bis yi ñu nekk di fanu dul xijja. Gis ne kon tudd leen Yàlla la wax, day leen tudd Yàlla ci bis yi, day leen tudd Yàlla, dellu ci suñu Borom subhanahu wa taala, jéggalu ko, waaye tamit topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Waaye tamit woor lu am am solo la ci bis bi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko Xafsa waxee, daana woor ci fanu dul xijja, di ko tàmbalee ci fanu njëkk ba ci juróom-ñeenteelu fan yi, mooy Arafa. Arafa mooy juróom-ñeenteelu fan. Baax na lool ñu ciy woor, doon nañ ko waxtaan ak sëñ bi dimanche bi passé. Baax na lool ñu ciy woor, waaye bisu Arafa bi daf ko gën a feddali, maanaam woor ci bisu Arafa bi dafa ëpp ay ngëneel ci, dafa gën a feddali, mu akkad la, mu akkad la, mooy luñ feddali la, moo ëpp ay ngëneel. Kon tamit jullit bi war naa sàmmonteeg digle yooyu, fexe ba bu mënta woor ci fani zul xijja yi tamit bisu Arafa bi bañ koo rëcc, mu woor ci. Wala li gën mooy mu boole Arafa bi ak fani zul xijja yi yëpp daat koy woor, ndax daanañ ko def te lu baax la te digle nañ. Fanu bisu Arafa nag wax nañ ne ku ko woor gufira lahu ma taqaddama wa ma taaqara min dambihi. Maanaam bisu Arafa boo ko wooree dees na la jéggal say at, say bàkkaar ci at mi di passé, at mi nga génn ak at mi nga xam ne moom nga dëgmal. Kon woor bisu Arafa lu am am solo la, dafay tax a set ci ay bàkkaar. Biñ ne la danañ la jéggal say bàkkaar ci at mi ñu génn ak at mi nga xam ne moom lañ dëgmal. Kon jar na bàyyi xel, ndax nit ki xamut ne kenn xamul ba xam at mi ñu jëm def na ko, dana ko fekk ci àdduna muy dund wala déet. Kon buñ ko ci jéggalee bàkkaaram ndax woor benn bis, lu jar a bàyyi xel la. Buñ ne woor bisu Arafa nag, sàkkuwuñ ci ki nekk Arafa, ki taxaw taxawaay Arafa mu di ko woor, waaye ki nga xam ne moom nekkul fañ koy defee, moom lañ wax ne moom mënees na ko woor ngir mën ko dëppalee ak taxawaay Arafa. Kon bis bu am solo la, bu ko defee ñu sàmmonteeg moom. Buñ demee ci bis bi ci topp nag di bisu julli gi, yow naxr, muy bisu julli gi. Bis boobu liñ ci njëkk a def bu ñëwee muy bisu tabaski bi mooy dem julli gi, ndax ñëw na ci xadis ñu ne awalu ma nabda min yawmina hada an tusalli summa narja fa nanxari fa man faala faqad asaaba sunnatina. Li ñu njëkkee def ci bis boobu noonu mooy dem julli gi, fàttaliku Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala, ndax bisu feet la, waaye liñ ciy njëkk a def mooy dem julli gi, mooy julli gi ñuy def.
Julli gi nag am na ay ngëneel yu mu àndal, mooy nga fexe ba booy dem ci jàkka ji, booy dem ci jumaa ji di julli ji, nga maanaam naan tajammul, nga fexe ba rafet, maanaam nga sol lu gën a rafet ci sa yére, nga fexe ba laal gët, xeeñ lu neex. Loolu lépp ay ngëneel la yoo xam ne war nañ koo sàmmante ci bis boobu noonu, di bisu tabaski bi. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit daana def imsaak ci bis boobu, maanaam bu xëyee daawul lekk dara, daf daan woor ba lim daan njëkk a lekk ci bis boobu mooy li jóge ci xar mi. Kon loolu tamit sunna la, lu ñu roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ñu war di ko def, maanaam def imsaak, li ngay njëkk a lekk ci bis bi mooy li jóge ci xar mi. Buñ demee julli gi nag, ginnaaw julli gi am na xutba ba imaam bi def. Xutba boobu lu am solo la, ndax imaam dafay delloo nit ñi ci jaamu Yàlla, ci ragal Yàlla, fàttali leen fa ñu jógee ak lan mooy mission, seen mission ci kaw suuf, ndax wa maa umiru illa liya'budullah. Doomu aadama daanaka li tax Yàlla suñu Borom bindi leen mooy jaamu Yàlla rek, amul beneen mission boo xam ne am nañ ko. Kon war na buñ joxee ba mu yàgg ñu gis ku ñuy fàttali mission boobu noonu, lu am solo la. Ko defee ñuy sàmmante ndigal yi nga xam ne imaam daf koy digle ak tere yi nga xam ne dafay bëgg ñu bàyyi ko, ñu bàyyi lépp, ndax ay ndigal dañ ciy def loo man, fattaqullaha mastata'tum, waaye ay tere moom da ngay bàyyi lépp, amut lii laa ci man, lii laa ci mënut, da ngay bàyyi lépp. Ginnaaw loolu nag imaam dafay rend am xaram. Rendi xar nag bu ko imaam defee, kenn ku nekk boo ñibbee sa kër def ko, ndax kenn warul rendi am xaram njëkk imaam di ko def. Kenn warul rendi am xaram njëkk imaam di ko def, ndax ñëw na ci xadis ñu ne man zabaxa qabla salaati fa innama zabaxa li nafsihi. Ku rendi njëkk ñuy julli, njëkk imaam di rendi, dangaa rendil sa bopp, sa bopp rek nga rendil, waaye rendi woo am tabaski, maanaam defoo am tabaski ko def te Yàlla tax, rendi woo am tabaski, waaye dangaa rendil sa bopp. Kon nay leer ne imaam rendi na am xaram, bu ko defee bu àggee nga daal di rendi sa xar. Bu la leeree, boo xamul ba xam nag imaam rendi na sa xar, am xaram mu la dee, nga bàyyi xa néggandiku ba mu leer na le heure bi kat imaam war naa rendi am xaram, yow tamit nga daal di rendi sam xar. Bu ko defee loolu tamit lu ci mat a bàyyi xel la. Xar nag dañu naan xar rek, waaye du xar rek moo baaxoo rendi ci tabaski. Bokk na ci xar, béy, nag, giléem, def naa noonu la tëddoo. Waaye xar def mooy jigéen, mooy lu jigéen te mooy luñ ci gën a xam. Te bokk na ci li ci mat a bàyyi xel mooy boo ko amul ci bis bi, nekkul ne foofu la yem. Bis ba ci topp ci tabaski bi la bokk, bis bi ci toppaat ba keroog jant bi di sow ci ñetteelu fan, ba jant bi sow ci ñetteelu bis bi, yooyu yépp ci tabaski la bokk. Bis boo ko ci amee rek man ngaa rendi sam xar, waaye nekkul ne rek daa war a yem ci bis bu njëkk bi wala bis bi ci topp. Xar mi nag, bu ñu nee rendim xar, loolu da nga koy def te Yàlla rek tax, li ñuy jox suñu Borom subhanahu wa taala. Te dañuy tàmm ci ab jullit lépp loo xam ne daf koy def jëmale ko suñu Borom, mu xool da ca gën, nam gënee, mu defee ko noonu. Nit ñi, mag ñi daanañ wax ne sëñ bi daawul julli ñaari julli ci benn njàpp. Loolu maanaam mooy du ma jox Yàlla aw des, du ma jox Yàlla lu fanaan. Nga fexe ba lépp looy def rek nga sàmmante ceeg loolu noonu. Lépp looy def ci jëmale ko suñu Borom subhanahu wa taala, lépp loo jox suñu Borom nga fexe ba taamu li ca gën nga jox ko ko. Moo tax xar mi nekkul newuñ la xar mu la neex rek nga génne ko rend, waaye dafa am ay charte yu ci sart. Maanaam xar mi benn feebar buñ ko ci seetlu, benn feebar buñ ci nekk. Feebar yi nag am na yu ci lim, bokk na ci al junuun, mooy lu mel ne lu dof, waaye loo xam ne am kéem nekku fi, bu mu ko dal, wala luu bu mu luu tamit, wala bu Geen bi dagg, wala bu béjjën di nàcc, wala bu gémmiñ gi di xasaw, wala bu yooy tamit ba bu mu yooy lool lool lool, naan duuf gi tamit taamu nañ ko ci, wala bu mu taamu nañ ci xar mi na am duuf, ma na duuf, na xaw a am yàpp, bu mu yooy lool tamit. Nga gis ne yooyu yëpp ay ak yeneen yoo xam ne ay feebar la yoo xam ne taamuwuñ muy dal xar mi. Comme niñ ko waxee léegi, looy def jëmale ko suñu borom subhanahu wa taala, li ci gën mooy nga xool li ci gën ak nam gënee nga defee ko noonu. Kenn kuy reyum xar ku ne war ngaa sàmmonte charte yooyu, nga fexe ba yooyu ñu lim yëpp ak yeneen yoo xam ne ci la bokk, buñ mu ànd ak xar mi. Xar mi nag nees koy reyee tamit lu ci am solo la, ndax ñoom suñu borom subhanahu wa taala daf leen defal ak yëg, ay bàyyi ma lañ, waaye suñu borom daf leen defal ak yëg tamit, ñoom dañuy yëg ak mettit. Ba tax na boo tëralee sam xar tamit di ko rendi, na nga fexe ba li nga koy rendee muy paaka bi, dañ nee nañ li ci gën mooy na ñaw lool ba nga xam ne boo ko tegee rek mu dagg, ndax dañuy bañ xar mi di yëg mettitu rendi, xam ne paaka bi li nga koy daggee ñawul, ngay dagg mu yàgg, loolu mettit la woo xam ne daf koy yëg, ndax ñoom suñu boroom daf leen defal ak yëg, dañuy yëg. Comme loolu dañuy bëgg li nga koy rendee na ñaw lool. Waaye tamit boo ko tegee booy rendi, da nga fexe ba na jublu xibla, da nga fexe ba na jublu xibla, nga tegee ko sa wetu càmmooñ, nga xam ne danga ko mën a jekkoo ak sa ndeyjoor, daal di wax bismillah, takbiir, doo ko mën a rendi. Bu dee gauche ak càmmoñ tamit, na nga ko mënee rek noonu nga koy rendee, waaye li ci gën mooy nga fexe ba tegee ko sa wetu càmmoñ, nga xam ne sa ndeyjoor danga ko mën a jekku rendi ko. Mel ni comme charte yooyu yëpp day baax loolu ñu jéem a dëppoog moom ci, ndax yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne bàyyi ko dafay bàyyi ko tàmmuwuñ ko. Kon war na ci kenn ku ne mu fexe ba charte yooyu yëpp mu jéem koo xam, jéem a dëppoo, jéem a takkoog moom. Xar mi nag buñ ne charte yooyu yëpp tàmm nañ ko ci, wax nañ ci sànq xar mi bu mu nekk xar mu yooy, na nekk xar moo xam ne xar mu am ndawal lay doon. Loolu nag buñ ko waxee taxul ñu ne suñ boroom subhanahu wa taala lim ci tàmm mooy ndawal gi wala leneen, ndax ñëw na ci alquran: lan yanaala allahu luxumaha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Suñ boroom lim ci xaar ci rendi googu ñuy rendi am xar, di ko fàttalee rendi gi naroon a rendi sidna Ismail, suñ boroom doon ci nattu Ibrahim ba xam fan la toll ci digganteem ak moom ak digganteem ak gëm Yàlla ji muy woote, fan la toll ci moom. Comme rendi googu boo koy rendi nga fexe ba ak rëy wala ak ngistal wala wanewu, xeetu jikko yi safaan yooyu yëpp bañ cee dugg, ndax loolu kat bu ci duggee doo ci am lenn lu dul doo ci am fay suñu borom, waaye liñ ci séentu woon rek bu dee rëy rëy lu nga ci doon def wala ngistal, loolu rek aw yàpp rek nga ci am. Te loolu mel ne tabaski woo, waaye dangaa rendee sam xar rek ay noos. Ñu fexe ba di ci maytu jikko yooyu yëpp, sew-sew yooyu yëpp, ñu fexe ba taqoog moom, ba taqalikoog moom ci jëf yooyu. Mel ne dañuy tënk foofu waxtaan wi rek, ñuy jéggalu ci gàtt gi ak ci ñàkk solo gi, waxinu ñàkk solo yi, ci jéggalu bu baax a baax, di wax ñëpp rek taqabbalallahu minna wa minkum. Yàlla nañu suñu boroom, Yàlla na suñu boroom def ñu fekkee ko ak jàmm te tal ko, te lépp luñ ci def suñu boroom nangul ñu ko. Xar lépp luñ ci mën a rendi rek, Suñu borom nangul ñu ko, waaye mu bañ a nekk rek aw yàpp woo xam ne danga koo rendi ngir noosee ko bañ ci am tabaski. Suñu borom nangul ñu suñ ay jaamu Yàlla la goo xam ne kenn ku nekk war ngaa fexe ba sa borom subhanahu wa taala nangul la ko, benn sew-sew, benn yàqu-yàqu bañ ci dugg. Yal nañu suñu borom nangul. Ñu sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Li ma tax ñoo ngi sant bu baax a baax a baax ci fàttali bi, am na solo, ndax comme ni ñu ko waxee rek ne jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla moom ngërëma Yàlla nga ciy wut daal. Te xëy na lii nga xamante ne bii ni mu wax ne noonu lañ ko war a defee, noonu rek lañ ko mën a defee ngir am ci li nga xamante ne bii moom lañ suñu borom dër. Ndax ki nga xamante ne bi du yéeg, ki nga xamante ne du jullit, moom it mën naa jël xaram ren di def li mu def, li ñuy def yépp ci bis bi. Maanaam li nga xamante ne mooy wuutale ñaari jëf jooju rek mooy bii nga xamante ne moo tegu ci sunna ak yéene ci ko laal jullit def ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la daal, xam ne jaamu Yàlla kese la. Waaw, Yàlla nañ ci daje ngërëmal Yàlla suñu borom. Yàlla na lépp luñ ci fas rek Yàlla suñu borom defal ñu ko.